Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ci seen tur, di leen ci seen ak seen sant. Ndella, maa ngi lay nuyu, waaw, ci sa tur ak sa sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Fa nga bëgg àgg, yal na la fa Yàlla àgg. Li nga bëgg sa àddina bi yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal. Ndax sama doom ba mu nekkee ci yow ba tey, li war ci yow moom yëpp yaa ngi koy def. May nga koy buntu ay palanteer, télévision, lu ne may nga ko. Yaa ma ko njëkk a jox ba ñuy kuule sama perong bii. Yow yaa ko jox xaalis boobu ba mu ñëw liggéeyal ma ko. Waaw, ba mu jógee fii ne damay dem dégg sa émission seet, dafa daal di dem ne ma: "Yaay, damay dem ñii, damay seet, maa leen dàq seet. Su may dem, Ndella dina ma jël." Mu daal di dem ñëw waxtaan ak yow rek, nga daal di koy jël. Mu nekk ci yow, nga di ko fay, muy ñëw di indi loo yëkkati jox ko. Danga koy yéegal ba ca kaw sa néeg, jàkkaarloog moom, di waxtaan ak moom, di ko digal, di ko xelal. Sooy dem campagne, moom ngay àndal, jiital ko. Waaw, liste yi nga jiital ko, bëgg ko moom ku mu joteel nga jox ko dëgg, bëgg ko lool, lu ne nga defal ko ka. Waaw, maa ngi lay ñaanal Yàlla, fu nga bëgg àgg yal na la fa Yàlla àgge. Waaw, gudd fan ak wér. Di ñaanal sama doom jooju nag, Yàlla fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge, ndax doom ju ma yërëm, ju am sama yërmande, bëgg ay rakkam. Waaw, bëggul ma xiif, bëggul ma mar, aw ma lu dul moom, mooy sama lépp, mooy sama bras droit. Waaw, susuma ci kenn ginnaaw Yàlla, nga dooleel ko, jàppale ko ba mu mën ma liggéeyal kër gii. Kon Ndella, maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla. Loolu laa amoon lu ma la ciy wax. Loo yóotu Yàlla nga ko jot, looy ragal Yàlla boo ko gis ci barke Seydina Mohamed. Ndella, yow kenn jiitalul Daba, yaa jiital Daba, yaa ko dalal, yaa ko jëkkal. Lu mu am ci yow la jóge, lu bari lu ma am tey ci yow la. Kon nag maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla. Ñëw nga ak sa doole, li nga joxe nii yal na la Yàlla rootaat lu ko ëpp. Waaw, fu ne yóbbu nga fa Daba, nangu woon yéegal kenn. Heure bu paree nga yéegal ko, jàkkaarloog moom, say doom bëgg ko, lu ne ñu di ko ko defal, nga yëkkati ko man ko bokk ak moom ndey ak baay. Ndella, maa ngi lay gërëm, di la sant, kontaan naa. Déplacement ak dérangement bi nga ñëw, li xamoon nga ne am nga cofeel ci Daba, bëgg nga ko, yaay yaayam. Jikko ji mu yor, am jom, fas liggéey, yow moomu yàq ko jox. Waaw, bëggul dara kenn lu dul liggéey rek. Doy feebar sax, boo waxee mu ne damay dem liggéey ba pare wàcc ñëw. Boppam di metti, mu dem ci Fat Diallo, mu jëndal ko garab wala mu koy seetal, di ko defal ay ñaan. Suy def anniversaire, Ndella yaa ko njëkk a jox sa place ci sa biir atelier, sa kii muy seet, mu def fi anniversaire ba. Beneen bi nga def ko fa, lépp nga yàq ko defal. Ndella, maa ngi lay gërëm, aw ma sa sant, dama lay bàyyi ak Yàlla ak yontu Yàlla Muhammad. Réew mi nag xamuñu la, sun la xamoon dina la jox présidente.
Sànq Ndella wax na yëg-yëgam, li nga xamante ne moo nekk ci biir xolam ci wàllu tëddam ak ni nga xamante ni noonu lañ ko taxawoo ci hôpital bi. Ban leeral ngeen ci mën a indi?
Waaw, moom biñ koy laata samp perfusion ci wetu hôpital boobu, ba mu jógee si perfusion yi sa la commencé yëngatu, feebar bi attaqué ko, ñu yóbbu ko Bata Tëngéej, ñu ne directement Youssou Mbargane, ñu ñëw jël ko yóbbu ko urgence, di ko samp ay biteel, ay perfusion, di jël ay ordonnance, muy dindi affaire yi sànni su loxo bi sonn nañu samp ci tànk yi. Moom daal bi ñu demee ba xam ne mënatul ci dara daal, ba loof na daal, lañ ko daal di transféré yóbbu ko. Waaw.
Waaye taxawoon nañ ko taxaw.
Taxawu nañ ko bu rafet, ordonnance di ko liggéey, di defar dañ ca war daal, def nañ ko. Yàlla daal dafa ñëw ak mbiram rek, mission moo jeex, ñibbi na. Waaw, nañ ko ñaanal Yàlla fa mu nekk gënal ko fi, Yàlla na fa kontaan ba rëcc lu mu fi doon def. Waaw, sama doom ju baax nag, du am sama yërmande, du toog te xooluma neex lekk naa wala naan naa. Waaw, xale yi ku ci am xew moo koy taxaw, mooy ngénte, mooy takk, mooy def lépp. Ba keroog mu naa ma: "Yaay, tabaski ji di ñëw dinaa leen xottil yéen ñëpp." Ma ne ko waaw, Yàlla dogalu ko. Waaw, mbébét noot na si man nag yóbbu ma Màkka. Waaw, ne yow yaay, balaa ma bàyyi dama laa yóbbu Màkka, waaye Yàlla dogalu ko.
Aïcha, mi ngi noonu mbokk internetu Dakar Buzz, ba tey ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di suñu tonton Doudou Ndiaye Meng. Moom nag ku ko xam xam ko ci Tëngéej, kon mën nañu wax ne tey bokk na ci ñi nga xamante ni tey ñoo ñàkk Ajaratu Daba Boye. Tonton, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Ban yëg-yëg nga am tey ci bés bi?
Waaw, xam nga Daba Boye dafa nekkoon sama jigéen, nekk sama xarit, daan ñëw sama kër chaque gàmmu, sama kër a daan gàmmu. Mu bokk Sëriñ Touba, bokk Sëriñ Fallu, muy nit ku baax. Betteel daal laa ci am, mais nag Yàlla moom lu mu def noonu la. Ah, di ko ñaanal Yàlla rek, fa mu dem Yàlla na ko gënal fi mu jóge ci Barke Seexul Xadim, te am naa ci yaakaar fenn ko denc Touba googu mu dem, buñ fa denc kenn di hésité. Yàlla na ko Yàlla may mu jannoog Seexul Xadim ak Cheikh Mouhamadou Fadal mi mu bëggoon.
Nga nekk nitu média, moom tamit mu nekk nitu média, ban yëg-yëg nga am ci vidéo yi nga xamante ni moom la daan def ak yenn conseil nga ci jox xale yi nga xamante ni jamono ji ñoo nekk ci TikTok bi?
Waaw, mais nanu xanaa ñu bàyyi xel rek ci Yàlla rek, fonk waay jur yi te xam ni dee moom du jaas. Ñu gën a xam ni rek média moom boo ci nekkee de ko sellal rek, comme ni ko Daba Boy doon defee. Soppee ñëpp la woon, ñëpp ko bëggoon, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp ko soppoon. Man de du Njaay Mbeng, wax dëgg Yàlla sama xarit la woon. Chaque année sama kër la daan nekk, fa lay gàmmu si ak moom, ñoom si mu sëñ Babacar ak samay jigéen, ànd ak ay xaritam yu bari daal. Vraiment di ñaan Yàlla rek, Yàlla na xippee àjjana daal, barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf.
Sant nañu Yàlla, julli ci sang-sang yi. Xam nga seex bi, gis nga nit bu dee boo amee bànneex gis ko, am naqar gis ko, kooka sa nit la. Te sëñ Mara mi maa ngi moom démb la, tey soog a ñëw. Kon bu suma jigéen, suma xarit wàccee liggéey, mu bàyyi ay yitteem ñëw jaal ma ko, dinaa ko remercier, dinaa ko sant, dinaa ko gërëm, dinaa ko ñaanal Yàlla. Bi nga ñëwee nag, la ma wax xaalis ci jaal mëntu jotal bakkan, waaye ses bu rafet la. Ndax xam nga ne kii danañu ko ñaanal 3 fan am na, 7 fan am na, 40 fan am na. Yow nag nga ñëw jàpp ci liggéey boobee, jël ci doole ji la Yàlla dénk, Serigne Cissé joxal yaayu Daba. Kon loola ak fayu Yàlla la, Yàlla na Yàlla fay la yiwu njaal, Yàlla na wàcc ci kaw. Ndax dañuy wax ni nit bu dee ña ànd di ko suli, ni ngay déggee ne Orange maa ngi leen di defal publicité, am nañu promo tey, bonus booba ngay am boo déplacé woo baye koo Dakar jëm si Tëngéej, yi woo wa tey li ngay dund lépp bonus la fi mu toll, bokkul ci li nga war a dund ci àdduna, ndax doxalin wu rafet. Kon sëñ Mara, damay faral di wax ne ku jël Serigne Saliou def ko référence, lépp a war di neex.
Wallaay dëgg la.
Serigne Saliou, lépp war di neex.
Ndeysaan.
Kon Cheikh Mara, bég naa, kontaan naa, Yàlla na Yàlla fay la.
ndeysaan. Jërëjëf Cheikh bi, jërëjëf. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax, am kontaan gu wér di la jël njaal meeg lépp di ko teg ci sa loxo, ndax soxna Daba lu mu gàtt gàtt rek bokkoon nañ Safir ci njiitalu Ndeela Madior, mën na ci seere. Sëñ Cissé mii tamit moo doxoon loolu ba bi may ñëw Safir, am naa fa, xam naa yàgguma fa nag, def naa fa 10 fan ak nangam rek. Fe am naa sansu dajante woon fa ak Daba Boy, muy nit ku baax, nit ku am sutura, di nit koo xam ne day bég rek, day ree. Man Daba li ma gën a marqué ci moom mooy musuma dégg ñu ne Daba Boy dafa mer wala Daba Boy moo doon xuloo fee. Kaf di ree ba xale yi buñ bëggee ree sax dañuy dem seeti ay waxam, toppandoo ko pour mën a ree. Kooku damay ñaan Yàlla suñ borom oyofal suuf ci kawam, di ko jaal nag ñëpp, di ko jaal Sénégal, di ko jaal tamit presse bi, ndax moom it ñàkk ngeen seen ndaw la woon. Di ko jaal sëriñ si yëpp ak seetkat yi nga xam ne seetkat yu jigéen lañ comme moom, di wax ne yëfi nii la àdduna moom, nañ bàyyante xel rek ba noppi di jàppalante, di suturaalante. Bisam bii ku fi ñëw tey xam ne Daba moog nit ñi daanan dund jàmm ak salaam. Waaye li ma faral di wax léegi rek, Yàlla suñ borom moo bind faatu, moo bindu dund. Moo tax kon bakkan bu mos dund mos dee. May faral di wax ne dund gi nag gàtt na, waaye am na solo.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax kullu nafsin saa'iqatul mawti, boo ko déggee ñu bëree bëri mën nañoo jàpp ne at yu gudd 100 ans la. Nit dund na 30 ans sax dund loo tamatal sëkk. Parfois nit day dund 60 ans te defu fi dara, taxawalul dara. Mais ku ñëw fii ak kaddu yi ak gërëm yi xam ne Daba macha Allah. Waaye nag la ma waxoon, cat du passé. Moo tax nañ gën a bàyyi xel ñun jeunesse bi su bañ di gën di fagaru, parce que cat daal du passé. Waaw, te làmmiñ ak bët ak yay xew kalaasu mbayeen gi foog nga nëbbatu pour mën a mucc ci ñoom. Moo tax Daba daal Yàlla na suuf oyof ci kawam, monsieur le journaliste.
Jërëjëf.
D'accord, pare guñu sëñu Mara. Pare da nga wax lu am solo, nga ne cat dafa sew. Ñu gis léeg-léeg nga def ay vidéo, dem na sax ba ci sa fit di tudd ay nit naan diw na ñëw ndax am na lu ma ko kiiwal. Sëñ Mara, lan la day ciblé kenn rek fanaanoo ko xool ci ay mbiram wala lu muy gis, lu muy gisandoo yëpp la?
Waaw, comme yow rek mën naa ko gis ci yow tey, comme que tey yaa fi nekk, même am na lu ma gis ci yow.
Bul gis ci man dara.
Loolu xam-xam la, dafa yaatu. Tey mën nga toog, Yàlla suñ borom wan la ci kenn dara. Comme yow mun nga tëdd gis ma ci gént, nga woo ma téléphone na ma defal nangam ak nangam, puisque Yàlla suñ borom lu mu bind rek nit la ci gënal. Mais Yàlla du dem ci fas di ko dee naan ko Alpha lii la war a def. Man parfois Yàlla daf may wan ci nit na ma neel diw mu def nangam. Mas nga gént ay nit, du dëgg? Mos nga gént ay nit. Tey jii boo géntee nit muy géntu xéewal, da nga koy xam, nga ne ko saraxel nangam. Bu dee safaan tamit nga ne ko defal nangam, ñaaram mu def ko wala mu bañ koo def. Mais yu mel noonu yu bëri yuy am, suñ borom danañ ñu koy wanal. Loolu nag du xam-xam, suñ borom ma lay wan rek nga gis, waaye duñ sibale benn nit rek na dafa war a def nangam wala nangam.
Mais est-ce que mosoo ci am jafe-jafe nga gis nit mu woo la ne la bul wax ci man wala nangam ak nangam?
Ah kay, mos naa si am jafe-jafe bu ndaw, mais finalement daf ma woo na ma dëgg la, ndax bi ma ko waxee moom xamul woon li ma koy wax. Ma ne ko diw la def nangam, xam nga ko? Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mais après première bi dañu mel ni ku tiit, mais buñ demee ba ci kanam dañu xam ne lii dëgg la. Loolu du dara. Gis nga seet, xale bi tëdd di nelaw sax mun na gis, loolu du dara. Mais Yàlla nañu Yàlla may li ñuy gis, ñiñ koy wax ñu xam niñ leen koy waxee ak niñ leen koy joxe. Mais daal jamono ji fi mu nekk nii dafa wóoratul, nañu wuti kaaraange te moytu cat ak làmmiñ ak bët. Sama bopp laa koy jiital ak yéen ñii duñu seetaan. Tey daal dañ fee ñëwoon ngir am njaal, am nañ mbégte, sant nañ, gërëm nañ ñëpp.